Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, te di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir. Tey mooy nekk sunu ñetteelu bind ci suuratul Mudaththir, ndax fàttali gu mujj gi noo ngi yemoon ci laaya 31, mooy fi suñ Borom di waxee ni: wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu wa ma hiya illa dikra lil bashar. Kon tey insha Allah ñu war a tàmbalee ci laaya 32, muy fi sun Borom tabaraka wa taala di waxee ni: kallaa wal qamari. Waaw, fii nag suñ Borom tabaraka wa taala mi wax ni kallaa, nee na déedéet, déedéet, nee na mbir mi demewul ni ko yéefar yi foogee. Mooy yéefar yi dañoo foog ni dangay def lu la neex, wax lu la neex, boo dee it amatul dekk, jeex na tàkk, dund gi lañ am nañ ko noos mu jeex, buñ dee amul dekk. Loolu la yéefar yi foog. Lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, ñu ne ko la ngay wax dara amut ci, di ko weddi ak di ko saboote. Yàlla nag mu ni leen kallaa, déedéet, li ngeen foog amul de, amul de. Yàlla teg ci mu ni wal qamari, maa ngi waat ci weer wi. Yàlla nee na maa ngi waat ci weer wi, maanaam weddi na leen ba noppi te mi ngi waat, ndax am na lu mu bëgg a wax. Loolu mu bëgg a wax nag da ciy waat. Na ngeen bàyyi xel yéen ñëpp, nun ñëpp nanu bàyyi xel ne Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala moo bind mboolem li am ci àdduna yépp, moo bind mboolem asamaan ak suuf li ci nekk lépp. Waaye nag suñ Borom boobi tabaraka wa taala tere ñu ñun nit ñu waat ci leneen lu dul moom Yàlla. Waat sax ci leneen lu dul Yàlla day indi ak bokkaale. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Waxoon na benn bi saxaaba yi ni leen: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Nee na képp kuy waat ci yéen na waat ci Yàlla mbaa mu noppi. Mas naa wax nit ni laa taxlifu bi abaikum wala bi ummahatikum. Nee na bu leen waat ci seen wayjur yu góor yi, bu leen waat ci seen wayjur yu jigéen yi. Mu teg ca ne kuy waat na waat ci Yàlla. Waaye Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala moom am na sañ-sañu waat ci lu ko neex ci ay bindeefam. Ñaare nag lépp lum waate lu nekk rek bëgg na caa wane ne loola lu màgg la. Kon Yàlla nee na maa ngi waat ci weer, ci weer wi. Ba tey it Yàlla mu ne wal layli, nee na maa ngi waat ci guddi, id adbara, soo xamee ni guddi gi dem na ba wane gannaaw, bëccëg gi war a dikk. Yàlla tegaat ca mu ni wa subxi, maa ngi waat ci suba, ida asfara, su demee ba commencé di leer, bët di set noonu, bu demee ba commencé di leer. Nee na ci waxtu yii daal maa ngi ciy waat. Weer bokk na ci bindee fi suñ Borom yi tabaraka wa taala. Noonu la bindee jant, noonu la bindee guddi ak bëccëg, dafa bokk ci kéemtaani suñ Borom yi tabaraka wa taala. Tey weer ci lañu tënk sunu jaamu Yàlla yépp. Boo koy seet, bala ñoo mën a woor faaw nu gis weer, loolu weer a ñu koy wan. Bala ñoo mën a woore it faaw nu gis weer, kooku weer a ñu koy wan. Balaa noo tabaski it faaw nu gis weer, kooku weer a nu koy wan. Te it ci lay dem ak a dikk, di dem ak a dikk, bañ mën cee tënk sunu jaamu Yàlla. Waxtu yi di soppiku diggante guddi ak bëccëg. Soo xamee ne guddi gi ñëw na, bu fekkoon da ngaa nekk ci dëkku àll ya, nga xam ne ñaare courant yombut fa.
Bu guddi jotee dëkk bi de lëndëm ñuul kukk, doo gis dara dara dara, doo ko gis. Nit mën naa ñëw ba daanu sa kaw sax doo ko gis. Waaye tey bu demee ba bëccëg jot nga gis mu leer nàññ, benn puso bu ndaw bu waddee nga séen ko. Lii nag dafa bokk ci kéemtaani suñ borom yi tabaraka wa taala. Moo tax suñ borom di ko fàttali saa yu nekk. Nee na nag maa ngi waat ci loolu, maa ngi waat ci loolu. Lan la suñ borom di waat? Nee na innaha, niki moom sawara. Xam nga bind bu mujj bi suñ borom tabaraka wa taala newoon na ni kat képp koo xam ni da ngay weddi yonent bi di weddi alquran dana la tàbbal sawara bu ñuy wax saqar. Yéefari nag di ko weddi ak di saboote. Yàlla nag waat, bi mu waatee ba àggal mu ni innaha, niki sawara si ma wax ni danaa ca tàbbal ku weddi Yàlla ak yonentam, weddi alquran. Sawara soosu nee na la ixdal kubar, la ixdal kubar. Nee na benn la ci yi gën a màgg yi nga xam ni danañ ci mbugalee képp ku weddi suñ borom tabaraka wa taala. Mi ngi bokk ci benn yi nga xam ni moo gën a màgg ci sawara yi. Xam ngeen sawara am na juróom-ñaari bunt, juróom-ñaari kër. Am na jahannam, am na saqar, am na xutama, am na laza, ba juróom-ñaar yépp mat. Fii nag bi ko suñu borom waxee ni képp ku weddi Yàlla ak alquran, weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dana la tabbal saqar. Yéefar yi dañ doon saboote yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo tax Yàlla ni leen kallaa, déedéet, li ngeen foog ak seen sabotage yooyu amul de. Li am mooy maa ngi waat ni sawara soosi la ixdal kubar, mi ngi bokk ci benn yi gën a màgg yi nga xam ne danaa ci mbugalee képp ku weddi Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, te it danaa ci mbugal képp ku weddi alquranul karim. Mooy innaha la ixdal kubar. Kon suñ borom waatam ju réy ji yépp loolu la bëgg a jàngale ni sawara si ngeen di weddi, toog leen rek, luy am la, te danaa ci tàbbal képp ku weddi Yàllaa ko yonentam, lànk bañ a topp Yàlla. Yàlla nag mu ni sawara soosu day nadiran, dama ko def rek ngir muy xupp lil bashar, ñeel képp kuy doomu aadama. Maanaam suñ borom tabaraka wa taala dafa def aljanna, def sawara, ni képp ko topp Yàlla ak yonentam ca toppin ga war, tënk ko ci alquranul karim ak kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp Yàlla topp ga wér, wéetal Yàlla, jaamu Yàlla jaamu ga war, nee na dana la dugal aljanna. Bégal ci doomu aadama yi nga xam ne nangu nañu topp Yàlla. Nee na it mu def sawara, def ko xupp ci képp koo xam ni weddi nga suñ borom, képp koo xam ne da nga dëkk ci mooy Yàlla, képp koo xam ne da ngaa dëkk ci bokkaale suñ borom, képp koo xam ne da ngaa weddi alquranul karim. Loolu mooy nadiran lil bashar, da ko def ngir muy xupp di waare lil bashar ñeel képp koo xam ni nit nga. Yàlla nag bi mu ko waxee ba noppi mu ni liman shaa, nee na képp koo xam ne neex na ko, ñeel na ko, maanaam ku mu neex minkum ci yéen, an yataqaddama, mu jiital, aw yataaxara, wala mu yeexal. Maanaam loolu mooy lan? Nee na Yàlla mu ni képp ku mu neex ci yéen nag, an yataqaddama, nga fexe jiitu, bokk ca ña jiitu ci lan? Ci topp Yàlla, bokk ca ña jiitu ci lan? Ci topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bokk ca ña jiitu ci gëm alquranul karim, bokk ca ña jiitu ci lépp lu sun borom tabaraka wa taala di digle. Loolu mooy liman shaa minkum an yataqaddam. Ku mu neex na jiitu topp Yàlla, ku mu neex na jiitu gëm alquranul karim day, ku mu neex na jiitu gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam te topp ko. Waaye it ku mu neex aw yataaxara, wala nga yeex topp ci mooy Yàlla, topp ci bokkaale Yàlla, topp ci jaamu xërëm, topp ci saboote yonent bi, topp ci lànk bañ a dégg alquran. Ku mu neex it nga def loolu. Kon Yàlla mu ne kum neex gëmal, kum neex weddil, kum neex toppal Yàlla, kum neex bul topp Yàlla. Waaye li wér nag, ki topp Yàlla ki mooy dana am sama ngërëm te danaa ko tàbbal aljanna. Ku toppul Yàlla it yow la neex, waaye dana la tàbbal sawara bu ëllëgee yowmal qiyaamati. Yàlla na nu ci Yàlla musal, maanaam ci tàbbi sawara Yàlla na nu ci Yàlla musal, te Yàlla boole ñu ca ñay tàbbi aljanna ëllëg. Yàlla nag mu teg ca mu ni kullu nafsin, bépp bakkan, bépp doomu aadama, nee na bi maa kasabat, ci lim nekkoon fii ci àdduna di ko def, rahinatun, nee na ab denc la.
Ab denc la boo xam ni moom lañ koy dencal. Ab denc la buñ ko koy dencal. Ci lan? Ci bu fekkee da ngaa weddi woon Yàlla, dañu lay dencal lépp loo weddi woon Yàlla. Da nga doon mooy Yàlla, dañu la koy dencal. Da nga doon saboote alquran mbaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañu la koy dencal. Ba bu ëllëgee yowmal qiyaam ñu génne ko, sukkandiku ca loola mbugal la. Noonu la ko Yàlla waxee: kullu nafsin bi ma kasabat rahinatun. Mu teg ca mu ni nag illa asxaabal yamin, ba mu des ñi nga xam ne dañoo doonoon ay jullit. Illa asxaabal yamin, ba mu des ña nga xam ni ñooy waa ndeyjoor, maanaam ñooy waa ndeyjoor, mooy ñi gëm Yàlla, mooy jullit ñi, ñi nga xam ne dañoo sellaloon, ñi nga xam ne dañoo jël seen baat jox ko Yàlla, ñi nga xam ne dañoo jël seen nopp déglu alquran lu mu wax ñu jëfee ko, ñi nga xam ne dañoo jël seen bët teg ko fi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg, mooy illa asxaabal yamin, ba mu des ñooñu. Yàlla nag mu ne ñooñu day fii jannaatin, danañu nekk ca aljana yu neex lool, yoo xam ne kenn mënu laa wax neex ba nam mel, kenn mënu koo misaal ci neexaay yi. Ñooñu buñ fa nekkee nag, yatasaaluuna, dañuy laajante ci seen biir. Ñoom waa aljanna dañuy laajante ci seen biir. Lan la ñuy laaj ak ñan lañ koy laaj? Mu ni Yàlla mu ni anil mujrimiin, ci ñi nga xam ne ay kàccoor lañ woon, lànk bañoon a topp Yàlla, nekkoon ca la leen neex, nekkoon di mooy Yàlla. Ñooñu la waa àjjana di laaj. Luñ leen di laaj, dañ naan leen maa salakakum fi saqar. Waaw, yéen waa sawara, lu leen dugal sawara tey? Ñun de ñu ngi aljanna, ñun day ñu ngi bànneexu ci xéewali suñ borom yi, ñun day ñu ngi nii dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yéen waa sawara nag, lu leen dugal sawara? Allahu akbar, allahu akbar. Doy na waar. Léegi nag su ko defee waa sawara dañuy tontu, xaalu waa sawara ni leen ah ñun day lam naku, bokkuñu woon, nekkuñu woon minal musalliin, ca ña nga xam ne dañu daan julli. Ñun nii day li ñu tàbbal fii sawara, li ko waral mooy daawunu julli, daawunu ànd ak jullikat ya. Allahu akbar, allahu akbar. Léegi nag laaj bi fii mooy ndax waa àjjana dañuy déplacé wu dem sawara di laaj am déet? Kooku kéemtaanu suñ borom la tabaaraka wa taala ak kàttanuk sunu borom. Boo ko seetloo bu njëkk ba, boo ko waxoon am na loo xam ne am na tey, boo ko waxoon bu njëkk duñ la gëm. Ndax tey nit dana nekk fii ci Sénégal, beneen doomu aadama nekk ca bitim réew, nga xam ni rawante nañ 10 waxtu, ñoom ñaar ñu toog di wax, di gisante, jaare ko ci téléphone wala ñu jaare ko ci ordinateur di gisante. Mën nga ko def sax mbooloo mu bari di gisante, muy téléconférence, mbooloo mu baree bari di gisante, di waxante, di déggante, suñ noppee ku ne tàggu sa morom dem, te ña nga ca ay réew yu sore lool. Dégg nga ko? Comme que nag dem nañ ba suñ borom def kàttan ci doomu aadama yi bañ man ko, borom bi mën na lu romb loolu, mën na lu ko raw, mën na lu ko gën a kawe lool. Kon nag bu waa aljana laajee waa sawara lu leen fi tabbal, waa sawara ni leen ñun day daawuñu julli. Waaw, fii nag mooy ndax ñun daawuñu julli rek la am déet? Moonte day am na ñoo xam ne danañu julli ba noppi bokk ci ñii. Waaw, am na ñoo xam ni danañ julli ba noppi te danañu bokk ci ñiy tàbbi sawara. Nañu ko bàyyi xel. Mooy lan? Yàlla wax na ci alquranul karim, nee na fa waylun, nee na mbugal ñeel na lil musalliina, ñi nga xam ne dañuy julli, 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 ñuy julli. Est-ce que foofu la yem? Yàlla mu ne alladina, ñi nga xam ni alladina hum an salaatihim saahun, ñi nga xam ne dañuy julli ba noppi di ko sàggane, ñooñu day danañu tàbbi sawara, danañ am mbugal. Yàlla waxaat na ci alquran mu ni fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Yàlla mu ni day bu ñu taxawalee julli, mbooloo mépp ànd di julli, am na ñoo xam ne dañuy dem ber seenu jullik bopp, ber seen yëfi bopp, lànk ba ñu julli, topp seen bànneexu àdduna. Yàlla mu ne ñoo ñépp danañu tàbbi jahannam. Saxaaba bi doon tekki laaye ji nee na ñoom day wallahi maa taraku salaata, nee na wallahi bàyyiwuñ julli de, bàyyiwuñ julli de, waaye nag axaruha an waqtiha, dañoo yeexal julli gi ba waxtu wa paase ñu doog koo julli. Te loolu mooy li gën a bari ci doomu aadama yi tey. Ñu bari dañuy yeexal julli, julli ko ca weneen waxtu wudul waxtoom. Boo leen waxee ñu ne la dañuy liggéey, tubaab bi ñuy liggéeyloo nanguwul ñu julli, waa ji may liggéeyloo nanguwul ma julli, bureau ba may liggéey, liggéey bi dafa bari moo tax mënumaa julli ca waxtu wa. Ñu bari loolu mooy seen lay.
Suñ borom tabaaraka wa taala nee na ñooñu ñëpp dañuy sàggane julli di ko yeexee, ñooñu ñëpp dañ bokk ci ñuy tàbbi sawara. Yàlla ko wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne boole na ñaari waxtu julli julli ko ci lu dul ngant, nee na kooku am na bàkkaar bu mag bu rëy lool. Ngant nag liggéey bokkut ci, togg bokkut ci, yooyu yëpp bokkul ci ngant. Kon su waxtu jotee bàyyi ko te dem julli ji, mbokkum jullit. Kon bu waa aljana laajee waa sawara lu leen fi tàbbal, waa sawara ne ko ñun day daawuñu julli. Est-ce que ñàkk julli rekk la? Waaw waaw, ak leneen ak leneen. Kon da ngay dégg nga ni bépp diine gu àndut ak julli, loolu moom du diine lislaam, du lu Yàlla xam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na yowmal qiyaam Yàlla julli lay njëkk a xool ci nit ki, ci jullit bi julli lañ koy njëkk a àttee. Su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Kon nag mënoo nekk ab jullit ba noppi ne duma julli, loolu amut ci lislaam. Jullit la te duma julli, lislaam jooju Yàlla xamu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamut ko, mboolem nit ku baax xamut loolu, xamut lislaam ju àndut ak julli. Loolu mooy liy dëgg te Yàlla wax ko. Bu ko defee ñu ne ñoom day daawuñu julli, waaye it wala nakku te nekkuñu woon nut'imul miskin, daan leel miskin yi. Ñun day daawuñ julli te it daawuñu dimbale benn fuqaraa, daawuñu dimbale benn miskin. Miskin yi buñ daan ñëw ci ñun daan ñu ñaan, duñ leen dimbale mukk, duñ leen may ñu lekk mukk, duñ leen jàppale mukk, duñu saraxe mukk. Kon nag ndekete ñàkk dimbale sa mbokkum jullit boo ko tanee mën naa la bokk ci sabab yi lay tàbbal sawara. Gis nga ko, ñàkk dimbale sa mbokkum jullit mu xiif, ñàkk dimbale sa mbokkum jullit mu nekk ci aajo, ci ay jafe-jafe. Moo tax bokk na ci yiw yi gën a rëy mooy dimbale sa mbokkum jullit. Bokk na ci yiw yi gën a rëy mooy fexe ba sa mbokkum jullit njàqareem deñ ci moom. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na jëf ji gënal Yàlla mooy nga dugal mbégte ci sa xolum mbokkum jullit, ci sa xolum mbokkum jullit. Moo tax ci alquran fu Yàlla waxee ñiy dimbale fuqaraa yeeg miskin yi rek teg na ca mu ni wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, bu ñu tiit, bu ñu jàq, bu ñu ragal, ndax am nañ fay gu kawe. Fa lahum ajruhum inda rabbihim, am nañu pay gu kawe ci seen borom tabaraka wa taala. Fu Yàlla waxee dimbale ak sarax rek teg na ca bu ñu tiit, bu ñu ragal, wala mu teg ca pay gu rëy ñeel la leen ci kanamu suñ borom. Kon ñàkk dimbale sa mbokkum jullit mën naa bokk ci sabab yi lay tàbbal sawara, Yàlla nu ci Yàlla musal. Ba noppi nag ñoom ñu waa sawara tontu ni wa kunna, ñu nekkoon nag naxuudu maal xaaidin, ñun nag ñu nekkoon rek doon waxtaan ci loo xam ne amaluñu benn njariñ, di waxtaan ci caaxaan, di waxante lu ñaaw, di defante lu ñaaw, nekk ci sunu bànneexu àdduna rek, ànd ak ña nga xam ni dañoo sànku, ànd ak ña nga xam ni bànneexu àdduna rek moo leen yitteel. Wa kunna, ñu nekkoon, naxuudu, daan wax ci lu baaxut, daan wax ci baatil, maanaam ci neen, di wax lu dul dëgg ak di caaxaan rek, ma al xaaidin, ànd ak ña nga xam ni caaxaan rek leen ñor ak réer rek leen ñor. Ñooñu daal lañ toppoon, ànd ak ñoom rek, loolu daal moo ñu fi dugal. Waaye it wa kunna, ñu nekkoon ba tey nekkoon nañ, nu kadibu, daan weddi, bi yawmi diin, ci bésub yowmal qiyaam bii. Bés bii mësuñoo gëm ne lu am la, mësuñoo gëm ni Yàlla danañu dekkal di ñu àtte, mësuñoo gëm ni dekki am na gannaaw dee. Dañ doon caaxaan rek, yaakaaroon ni lépp àdduna la yem. Moo tax luñ mës a am yemale nañ ko àdduna, daan mooy Yàlla, bañ a bàyyi xel Yàlla. Ku ñu daan wax sax dee am na, dañu la daan mere, duñu ànd ak yow. Ku ñu daan wax julli duñu la gëm, ndax jàppoon nañu yowmal qiyaam du mas a am. Dégg nga ko, xatta ataana al yaqiin, tey jii nag ba dëgg dikkal nañu, ba dee dikkal nañu. Mësuñoo gëm Yàlla, mësuñoo gëm bésu penc, ba dee dikk na tey, lii moo ñu dugal sawara. Kon bokkum jullit, nañu leen di góorgóorlu ci julli, waaye nañu leen góorgóorlu di dimbale sunuy mbokki jullit yi nu tane, waaye nañu leen di góorgóorlu di daw waxi caaxaan ak mboosóor. Waaye it nañ leen gëm alquranul karim, fexe sunuy jëf ñu tënk ko ci sunna, bokki jullit yi. Ndax kat dee dana dikk, te bu dikkee képp kum fekk ni daawoo gëmoo alquran, daawoo topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam it, daawoo julli wala daawoo fonk waxtu ca julli ca waxtu wa, lu mel ni rek mooy sa tontu. Te Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon dañuy yemandiwaat foofu ci sunu bindub tey, insha allahu taala. Sunu bind bii di ñëw bi iznillah ñu mottali saar wi. Noo ngi ñaan Yàlla Mu boole ñu defal jàmm ak tawfiq. Di ñaan Yàlla mu boole ñu saxal ci siraatal mustaqim, def nu ay jullit dëgg dëgg yu ragal Yàlla. Teyit Yàlla na ko Yàlla defal mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.